Bismillah, alhamdulilah rabbil alamin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo bu gën a sell, nuyoo bu gën a barkeel, nuyoo bu gën a nuyoo jullit. Ñoo ngi leen di ndokkeel ci daje bi, di leen balu xaq. Bàyyi. Di ndokkeel ci daje bi mu fi daje, te li nu tax a jóg fas yéene jëriñoo, ndax nit la mu bëgg bu xamee fa mu nekk, xam yoon wa, bu doxee te ak na ca àgg. Dëkkit boo ca nekkee njëriñ nekk fa nga bëgg a jëriñu, da ngay jéem a xam nañ ca jëriñoo. Ñu jëriñoo di wax dëgg buy jëriñ. Ak bu mu fi nekkee di leen wax lu neex, ngeen di soxal di bëgg ba jóge fi, du ngeen fi jële dara, man tam bu ma fi jële dara du nekk lu woom. Bu nu jaaree ci biir lislaam li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral, li Sëñ Tuubaa bind ak li mu wax ak li mu doon jëfe ak la mu digle ak ñi mu yar fa mu leen jaarale, bu ñu ko déggee te fas ko fas yéene njëriñoo, daañu jëriñoo. Lépp nag ci biir cadre lislaam la nekk. Lislaam nag mu ngi tàmbalee ci wax pas-pas, wax joo xam ne dafa jóge ci pas-pas, cër jëfe ko. Ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah mooy baat bi dugal nit ci lislaam. Fekk xol bi fas kàddu yooyu, xam maanaa mi, mu wax ko, jëfe ko, cër yi jëfe ko. Nga xam ne kon wax rek du doy, jëf kese ju ànd ak wax it du doy, wax ju ànd ak jëf te àndul ak yéene it du doy. Kon ñett ñoo ñëpp ñooy ànd. Da ngay am pas-pas, li ngay wax di loo gëm, loo wóolu, nga leer ko ci sa làmmiñ, jëfe ko, ko defee njëriñ la mat. Bon nag bu nu tàmbalee ci li sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kenn ku nekk ci yéen sàmm nga boo xam ne ëllëg daañu la laaj li nga sàmmoon, nan ko sàmmee, ndax jotal nga, ndax càmm gi mat na wala manqué na, ndax ruuruloo toolu jàmbur wala ruur nga ko. Kon nit ku nekk mu ngi mel ne buur nga boo xam ne say dak boo amul kenn ku topp ci sa gannaaw, sa cër yi nga xam ne juróom-ñaari ndénkaan yi ñu la dénk te yow ma xeam ñu di la ko laaj, di ko seet, di ko niir, lépp loo jëf feeñ ca. Ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa façon woon wëllëre ak jaam ñi ba mu leen bindee, ba mu bindee roo yi te bindagul jëmm yi, waxtaan nañ ko ay yoon. Jaam nag bu fekkente ne fasante na boroomam wëllëre te ëllëg lam fasante woon ñu di ko ko laaj, war na koo sàmm. Ndax suñu boroom ba mu ko waxee it, ndax duma seen boroom, ruu yépp a ne axakay, Roowu jullit ak roowu yéefar. Ndax roowu ci boppam dafa am kàttan goo xam ne ak bind boo xam ne ak melo woo xam ne dafay xam boroomam rek faw, daf koy xam xamin wu nekk, te du am dara lu dox diggante ba boroom lu koy yiir. Booba ruu àndagul ak yaram, bi mu àndee yaram nag ñëw ci àdduna la li xew xew. Wala woowu ñu fas woon ci kanamu suñu boroom, muy wala wu mag woo xam ne ci lépp aju, mboolem luy suñu dund gannaaw la tàmbalee ci sukuraat ba keroog ñuy dugg suñu kër, Yàlla nay àjjana, li fi xew lépp daañu ko seet. Ñi nga xam ne fàtte nañ ca dara wala bàyyi nañ ca dara wala woyofal nañ ca dara, ñoom la suñu borom tëkku: alladina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara allahu bihi an yusala. Wala réew waxuma ñi nga yilif rek, waaye sa cër yi yépp daa waxtaane biir yaram ci boppam ak mbiri diine na muy demee. Gaa yi nga xam ne dañoo fecc wala réew yi fasante woon ak suñu borom tabaraka wa taala, gannaaw bañ ko dëgëralee ba mu dëgër ba kenn ku nekk war koo jàpp, ñuy dog li nga xam ne suñu borom dafa digle ne nañ ko jokkale. Suñu borom nag di seet jëm yi nga xam ne li ñuy wax bala axakay yaay suñu borom, ndax lu dëgëroon ci ñoom la, yoo xam ne dara mënu koo dindi, wala lu dëgërul ci ñoom. Suñu borom nag indi leen àdduna, row dugg ci yaram mel ne ku ñu tëj kaso, fa waxtaane nañ ko ba tàyyi. Li ñëwee àdduna am na ci ñoo xam ne àdduna fitnaal na leen, maanaam yóbbu na seen xel, yóbbu na seen xol ba ñu fàtte la ñu fasante woon. Am ci ñoo xam ne sax nañu ca loola doxal ko ba jóge fi. Ñooñu ñoom it borom yi daraja yu wuute lañu, dañoo sutante. Ñi nga xam ne nag ñoo matal loolu wala ñu ne leen bare walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaniyu hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi gharur. Fitnaa ngeen seen bakkan ci bànneexi àdduna, ngeen topp di niig niigal jëfi topp ak jëf ji indi mbaax, ngeen sàkk leneen lu dox ci diggante bi lu leen gënal wala lu ngeen di def soog koo def, di mébét ci àdduna bis bu nekk, bu ma amee nangam danaa jéem a def nangam ndax ma am nangam. Mébét yooyu nga xam ne du jeex mukk, te dund moom di lu gàtt day jeex ba mbirum Yàlla dikk te mooy dee, seytaane war leen. Mu ne nag ñi fasante woon wëllëre ne kon mel na ay picc yuy naaw ñëw àdduna. Lan mooy àdduna? Àdduna medd la, peese nañ ko mbagum yoo, laafu yoo, laafu yoo gën koo diis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nirale na ko gàtt bu dee ba nëb di medd, te gàtt ba na ko boroom bañe na mu ko mën a muñe léegi ni suñu boroom bañe àdduna moo ko raw. Àdduna nag ci ki nga xam ne nag moom àdduna rek la gis, xoolul leneen, àdduna wurus la, àdduna jamaa la, noonu lay mel ci xelam. Te àdduna mu ngi mel ne xaalis bi nu yor, bala lay jëriñ rek génn sa loxo. Àdduna it da nga koy jaay jënd leneen mu soog lay jëriñ. Waaye boo fi toogee daan waxtaane mujj àdduna. Suñu borom ñàkk faale gi mu ñàkk faale àdduna moo waral li ciy xew lépp di ci xew. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom ba mu bindee àdduna ba tey mosu koo xool, mosu koo xool. Tooñante bi nekk ci àdduna ak ëpp doole sa morom wan ko bi nekk ci àdduna, ak mooy suñu morom gi nekk ci àdduna, rayante bi nekk ci àdduna, xottitente bi nekk ci àdduna, lekkante bi nekk ci àdduna, mbugalante gi nekk ci àdduna yépp, ñàkk fulaal ko suñu borom ñàkk fulaal moo ko waral. Fokkoon ne suñu borom lu fonkoon àdduna la, kenn du tooñ sa morom, kenn du gaañ sa morom, kenn du lor sa morom, ñëpp dañuy jub àndandoo, kenn ku nekk yéene sa morom la nga yéene sa bopp. Àjjana mi suñu borom fonk di ci yóbbu ay xaritam ëllëg, dara ci yooyu amu fa. Àdduna Bu ci gis lu la naqar wala lu la metti ba nga ne waaw lii na ko Yàlla defee, wala nit ku baax koo xam ne xam na léppam jox Yàlla tiis dal ko nga ne lii na ko lii dal, déedéet. Adduna noonu suñu borom la te kooku xaritu suñu borom la. Ñoom ñaar ngi mel ne noonu ak xarit. Kon bari na bu nit ku baax wala nitu Yàlla amee ci àdduna lu ko soof, li ko waral du lenn lu dul rek ñàkk fullaal gi suñu borom ñàkk fullaal àdduna, seexlu gi mu ko seexlu ak bañ gi mu ko bañ ba tax mu indi mboolem lu di dëng lu di tooñ sotti ko ci àdduna ji. Waaye nag ñiy lor ci àdduna ak ñiy lore ci àdduna, kenn ku ci nekk sa cër nga am boo xam ne moom nga jëfe, moom la daan ko waxtaane insha allah. Loolu nga xam ne mooy melow àdduna, melow woo mu mën ko wan ko képp ku fi ñëw, ngay ku baax ngay ku bon, képp ku fi ñëw am na lu la dencal. Lim la dencal yii saa mu xaw a neex, waaye bu neexee la cay tegu lu naqari lay doon. Bu dee jaam bi nga xam ne nag ku féeteeg Yàlla la, li ko suñu borom di nattu ci àdduna ñett yi rek la. Benn, ngir bëgg a màggal xéewalam ëllëg ak yoolam ci muñam. Ñaareel bi, ngir wan ko bonu àdduna ba àdduna du ko nax. Ñetteel bi, ngërëm lu mu ko gërëm ndax li mu ko teg mu muñ ko. Bis boobu nag nga xam ne mooy bisu pay, xam ne tey mooy bisu liggéey. Keroog suuf si nga xam ne moo nu yenu, ci la wërsëg bi nekk, ci la bànneex bi nekk, ci la jàmm ji nekk, ci la ay wi nekk, ci la ñàkk gi nekk, ci la tiis bi nekk. Suuf dana seede, waaye suuf bu seedee li muy seede ba noppi, ana fu muy nekk? Suuf ci boppam bis bu déggee woote bi dina tiit ba fëggu yëlbu ba lu nekkoon ci biiram génn. Moom ci boppam dana lox lox boo xam ne pepp bu ci nekk ci suuf dana lox ngir tiit, ngir nekk gi mu nekk ci kanamu buur bi nga xam ne màggaayam ak sañ-sañam ak kàttan mënees ko xalaat. Waaw, ndax lépp lu suñu borom bind rek am na roo. Roo nag dafa am ñaari wet, wet gi féeteeg ñun nga xam ne mooy ni ñu koy gisee di ko jëfandikoo, wala di ko wattandiku, wala lu bëgg ko di ko denc. Roo ga ca des nag moo jàkkaarlu, mooy wetu baatin ga, moo nu féete geneen wet. Roo googu mu am moo tax mu mën a seede ëllëg. Roo googu nag mu am mooy ragal suñu borom bay lox bu keroogee ci bis ba nga xamee ne taxaw nañ ci kanamu Yàlla. Ruu boobu nga xam ne lépp lu Yàlla bind am na ko, moo waral ñu xaraamal yàq. Ndax loo yàq lu mu tuut tuut bu doon pepp suuf it mënuloo ko remplacer, mënuloo koo fay. Ndax pepp suuf bi nga yàq am na ruu, te ruu gaa ngi doon sàbbal boromam, te dog nga sàbbal bi mu doon sàbbal boromam, yow mi ko yàq dog nga ko. Loolu moo tax yàq xaraam. Bu fekkente ne bis penc ba jaam ñi taxaw nañu, genn ru bu amoon mu di ko dundal, di ko yëgloo lu neex ak lu naqari lu metti, di ko bëggloo lu neex, ruu boobu day bëgg xàjjalikoo ci mbooleem pepp yaramam yi, nga xam ne lenn lu ci nekk dana mën a seede, lenn lu ci nekk da nga am ci tiit ma nga xam ne moom la ñuy tiit bu keroogee. Moo tax bu keroogee ruu boobu am moo tax lépp lu mu doon nag da nga tiit, da nga ragal, da nga lox. Gis ngeen Alquran di wax wa inna min al-hijaarati la yatafajjaru minhu al-anhaar wa inna minhaa lamaa yashaqqaqu fa yaxruju minhu al-maa wa inna minhaa lamaa yahbitu min xashyati llaahi. Doj yi sax dañuy laamaarlu ngir ragal seen borom, ndax leneen luñ bind te du noyyi du dund, ruu gi rek mooy amee kàttan gi, xamul bànneex, amul xel. Xel nag dafa dikk sàcc, bëgg na doomu aadama, maay sa yilimaan, maa lay wan lu baax, maa lay xamal ne lii bon na, maa lay wax defal lii, maa lay wax bul def lii. Sàcc boobu jaam am jeneen ilimaan ju dul Yàlla moo waral du dégg secret yi te.
Doj yi nga xam ne amuñu xel, amuñu beneen yilimaan bu dul Yàlla rek, ruu gi ñu am Yàlla rek lay sàbbaal, moo waral suñu borom di leen xamal secret yoo xam ne doomu aadama yi duñ ko xam. Ñu seet ne kon ne masuuliya bi li ñuy wax responsabilité diis na diis koo xam ne keroog da ko borom di yëg, bu keroog ba mu taxaw ci kanam Yàlla, li nëbboon lépp feeñ, li lëndëmoon lépp leer, ba maanaay alquran yi nga xam ne suñu borom nee na maa ya'lamu taawilahu illa Allah, bu keroogee day leer nañ, jaam bi janloo fu mu weddee alquran, fu mu moyee alquran, fu mu sàgganee alquran, fu mu ko ñàkk jëfe, fes fecc ci kanamam ba fees bëtam. Juróomi béréb yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog ku fa toll doo tal benn bindeef lu dul sa bopp. Bokk na ci bu ñu taxawee ci kanam balance yi ñuy peser, misaan yi, ñii tiit ci kanamu balance yi, kii dafay tiit ngir moy yi mu moyoon fàttaliku ko, kii day tiit ngir sàggan bu mu sàgganoon ci jëf, kii dafay tiit ngir xam gi mu xam Yàlla, ragal gi mu ko ragal, xam ne suñu borom nëbb na ko lu ëpp lim ko won te xamul fu mu jëm, kéemaan yu nëbb woon jaaxal ko fis fecc, mu tiit nag ngir xam kàttanu suñu borom ak sañ-sañam ak man-manam. Ñett ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga tiit te da nga lox. Alquran lu ñuy wax ay étape, maanaam ay maraaxil la. Bu alquran di wax bis boo xam ne yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Loolu bu ñu commencé ëf bufte bu njëkk bi la, booba nit ñi deewa bu ñu ko ëffee ba nga xam ne lépp lu doon dund tiit nga, ba njaaxal yi ci àll bi sax daw di làqu si ci nit ñi, géej yi di tàkk, asamaan si màbb daggatoo, biddéew yi tasaaroo, jant bi fay, lëndëm gu tar. Bu keroogee ci tar-tar boobu la nit di seen ndeyam daw, seen baayam daw, seen borom këram daw, seen soxnaam daw, seen xaritam daw, seen doomam daw. Bu loolu wéyee ba nit ñi dee ba raaf ba sedd ba dara taxawatul, 40 at muy ngelaw, mu soog a ëf ëfub ñaareel. Kon am na béréb yoo xam ne dara du tal dara, kenn du tal kenn. Ci wala woowu suñu borom fasante woon ak jaam ñi te ñu war koo matal, te mu di leen ko laaj yawmal xiyaam, bokk na ci jaamu ko ak rafetal, rafetal ci sa jëmm, rafetal sa diggante say mbokk ak ñi nga dëkkal ak ñi ngay dajeel fu mu mën a doon, ngir dañoo dikk ngir fóot ba ruu tàbbee ci yaram la dugg ci lëndëm, fàtte lam xamoon lépp, yoonu dëng yoonu jub réer ko, ba suñu borom war a yónni ku koy xamal yoonu jub. Bi ñuy xamal yoonu jub bi nag, wallu lépp lu baax, wallu lépp lu bon ngir mu moy ko. Moom ne nu ay mbokk lañu, mbokk gi nag am na lu ci war, li sharia waral ci diggante mbokk mu nekk ak moroom, te mbokk bi mooy ki nga bokkal diine. Kon yooyu bokk na ci ñuy laaj ëllëg. Bokk na ci sasi jullit ñi, gannaaw bi nga xam ne liñ ko digal lépp mu ngi def lépp lu mu ci mën, liñ ko tere lépp mu ngi ci bàyyi lépp lu mu mën, di fàttaliku boromam te du ko fàtte mukk, di fàttaliku dee xam ne du jaas mukk. Bokk na ci ñi mu dëkkal, ndax xàq yi wax nañ ko ba tàyyi, mooy naaje nit bis penc ba, xàq yi mu diggaalee jaam ñi, Suñu borom kat li ko jaam yi mooy du ko wàññi dara, bu ko neexee mu baal ko lépp. Waaye sa morom jaam yi waxuma nga tooñ ko, waaye xaq ji ci boppam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa huwa ad'afu al-iman. Képp ci yéen jullit ki koo xam ne gis na lu sharia bañ, bu ko mënee dal di dindi, na ko dindi, na taxaw dindi ko ci jëfam, ci ay loxoom. Loolu la ko sharia sant. Fekkee ni mënu ko nag, wax nan ba tàyyi ni diggante man ak ñàkk a man Yàlla àtte na ko. Bu la yoon santee lii nga tawat ne mënuma ko, bañ koo def. Waaye kat buñ la tegoon fii léegi 500 000 francs nga def ko, booba mën nga lii bu ko def, mënuma ko bañ a def. Yàlla xam ne ndax mën nga ko wala mënuloo ko. Ndax bu fekkoonte ne taal nañu fi taal buy tàkk, ne la boo ko deful dañ la ciy dugal, nga def ko, kon mën nga ko. Kon Yàlla xam na ko, yaay nax sa bopp naan mënuma, waaye boo seetee ci biir mën nga. Ndax lii nga xam ne 500 000 tax nga def ko, 500 000 àjjanaa ko gën, du moroomam. Lii nga xam ne taal bi safara wi tax nga def ko, safara àllaaxira ko gën a tiis, te da nga ne te woowa taxul nga ne mën naa nga jéem ko man, lii teew a tax nga mën ko. Fa in yastati fa bi lisaanihi, communauté jullit mooy communauté bi gën ci communauté yi. Jàmm ji day mat sëkk, ndax jël naa kenn du tooñ sa moroom, waaye ñëpp dañuy rafetal, ku nekk di fas yéene jëriñ sa moroom. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, boo gisee loo xam ne du noonu, mënuloo doon jàmbur de, jullit du doon jàmbur ci ay jullit, mënuloo ko fanq, waaye mën ngaa wax ba mu dañ. Malaayka yaa ngi lay seede, waxuloo ba mu dañ, bu ëllëgee ñu laaj la ko. Fekkee ne ñaar yëpp mënuloo ci lenn te nga xam ne nag waaye rek lislaam ji nga gëm, ni nga bëggee Yàlla, lii naqar na la, mënuloo ko faj waaye naqar na la. Ba tey bu fekkee loolu rek nga mën, doy na, waaye nag mooy daraja ji gën a suufee ci jëf. Mbokk ki nga xam ne moom la lislaam mbokkale jullit ñi dafa rëy ba àgg foo xam ne jullit ñi jëfewuñ ko, ndax ci sharia boo romboon xarum jaambur mu laxasu ci buum wala mu dugg ci foo xam ne daf koy rey, te bu deewee medd nga seetaan ba mu dee, sharia fayloo na la, ndax danga ko war a rendi. Bu borom amatul xar muy dundit mu am yàpp, léegi boo ko defee nit ñee ko mayeetul, ñu ne la tax nga rey sama xar, li nga wax du dëgg, dara jotu ko woon. Suñu borom tabaraka wa taala sant nu ba tey ci biir mbokk googu nu war a bokkoo. Sa mbokk mi nga def ko ni sa mbokk. Hadiisul qudsi suñu borom wax ci ne yow day diw tawat naa te seet si woo ma. Mu ne ko yow borom bindeef yi na ma lay seet see. Mu ne ko diw sa mbokk mi tawat na te seeti woo ko, boo ko seetee woon fekk ma fa. Ba yépp jeex ci yu mel noonu yi nga xam ne yépp séq nga koog sa mbokkum jullit, nga xam ne kon soo ko seeti woon fekk ma fa, maanaam mu xóot mu lu wóor ne ci biir. Danañ faral di wax ne nekk ci béréb, toog ci béréb boo xam ne malaayika wàcc na fa, malaayika yërmande rek yoonam kenn xamul nu mu toll ak leer ga ci nekk ak yërmande Yàlla ja. Toog ci béréb boo xam ne wàllu yu teg na ca, toog na ca, wala waaye Yàlla nga dend ak moom rek, li ci nekk ci njëriñ kenn xamul nu mu toll. Rawatina nag ci suñu borom ne boo ko seet si woon fekk ma fa. Wane ne yomal xiyam lu rëy lañ la ca dencal. Adduna kon moom bindee fii ñu gërëm fàtte li taxoon ñu indi leen fi, ba kenn ku nekk sa njëriñ rek ngay seet, kenn seetutul leen lu dul njëriñ. Li ñuy wax intérêt nag, intérêt ak passion moo yàq adduna bi. Mujj jamono buñ ko dee wax li ko yàq ñaar yooyu mooy li ci ëpp, li ci ëpp. Boo mënee rey sa moroom te kenn du ko gis, nga fab la mu am te kenn du ko xam, nga def ko, ragal loo Yàlla.
Boo ko mënul a rey, waaye mën ngaa ëpp ko doole, nangu alalam, moo xam ci say xeeti pexe bala yow moom yey ko la, moo xam ci tiital ko la wala nu mu mën a doon, nga def ko mu jaral la ko. Mënuloo ko ñaar yëpp, waaye mën nga koo nax nga def ko. Buñ seetee ci marché yi ak ci boutique yi, nga gis nit koo xam ne dafa jënd dara, borom boutique bi delloo ko lu ëpp, moom ci boppam mu am ragal Yàlla, xam ne ëllëg dina ñëw mu delloo ko, dikk nettali ko keneen ne ko yaa ñàkk bopp, yaa ñàkk fayda, lu tax nga di ko delloo? Ñi nga xam ne ñoom toujours naka lañu dëkkee. Waaw, ñu xam ne kon maandu gi wàcc nañ ko, ndax loolu muy dërëm muy ñaari dërëm dana la sonal sonal koo xam ne ci bàmmeel da nga xam ne jëru ko woon. Gis ñi jaay, yaa ngi jaay soow yokk ci ndox, yaa ngi jaay meew def jaay yi ci gën a bon riche mooy njar yokk ci lu ci bokkul. Ak xilaaba ak xadia. Xilaaba mooy nga tagg li ngay jaay ba kooku gëm ko jënd ko. Xilaaba xadia mooy nga wan ko ne ko dama ko jënde nangam, kon nangam laa ko mën a jaaye, te wóor la ne jënduloo ko woon loola, mu gëm ne lii nga ko jënde kon nii la war a mën a jar ba jënd ko ci yow ci loolu. Wala lu mel ne publicité, yooyu yëpp lépp loo xam ne bokk na ci aklu amwaali naas bi ghayri tiibi nafsin, lekk alal nit ci lu dul tey bakkanam, mooy ki nga nax, ki nga ëpp doole, ki nga sàcc, yëpp ñoo yem. Lu ci nekk da nga ko delloo borom. Bu fekkente ne nag yéefar la wala ku jubadi la, mu nekk ca safara, da nga xuus ba fekk ko fa mu nekk nga jox ko ko. Li ci gën a bon nag mooy giñ. Giñ ci marchandise mi, benn nga giñ ne lii laa ko jënde, wala nga giñ ne baax na, wala aj keneen ñëw waxaale fay prix bu mag ngir kii, fekk yéen a déggoo, kii fay prix bu ko ëpp ngir nga jaay ko ci loolu. Wala nga dem dénkaane sa marchandise, yebal ay nit ñu ñëw jënd ko ci lu seer ngir kooku moom mën koo jënd ci yow ngir yaakaar ne li ko kii jëndee loola la ko nit ñi war mën a jëndee, te fekk ne yéen a déggoo. Ñun yemuñu ci naxante boobu ak lekkante ak warante, te ñu di ay jullit di ay mbokk, te suñu borom tere leen ko. Ñu boole ci ay pexe, boole ci lu ñu tuddee ñàkk ngor, mooy nga ragal nga lebal nit ki kilo suukar mu fay la kilo kaani, lu baax lu neex nga ko lebal mu fay la lu bon, fàtte na la nga ko defaloon démb. Du wëllëre, jullit dafay am wëllëre. Yooyu yëpp fekk na nit ki du xalaat xisaab boobu ma waxoon ne mooy bis ba mu taxawee ci kanamu balance ya yi ñuy peese yëpp, nga xam ne borom xàq yëpp ci la ñuy taxaw di la fayu. Te yooyu yëpp mbugale ci tegu, te mbugal mi léeg-léeg mu tàmbali ci àdduna bala muy àgg ci àllaaxira. Bari na loo gis mu dal nit te am na lu ko jiitu woon loo xam ne moo ko waral te xamuñu ko. Nit moom waajuram sax dana jëf lu bon ñu fay ko ci doom ji te yëgu ko, fekkewu ko, defu ko. Bu ngeen yëree Silkul Jawaahir, Sëñ Tuubaa radiallahu taala anhu nettali na ci xissa boobu yonte Yàlla Muusa doy waar, ngeen xam ne xaq yi lu mat a wattu la, jubit lu mat a jàng la, ndax daf koo jërul, daf koo jërul. Yow li ngay jubadi ba am ko, xamuloo da nga ko lekk wala déet, xamuloo tey ci ngoon nga fi jóge, xamuloo ëllëg. Mën nga fi bañ a jóge sax tam bañ laa jëriñ, te wóor na la ne sukuraat da nga ci am tiit moo xam ne soo yëgoon doo ko def. Bu keroogee ba nga xam ne roo gi tàmbalee génn ci yaram, foofu la la adduna yi soofe. Bu foofa adduna gën a soof lu mu doon luy soof ci képp ku ko gënoon a bëgg. Ni ñu koy faral di waxee rek, ki gën a bëgg àdduna moom la génnam àdduna di gën a metti. Masalan béréb bi ñu la fiy jëlee te doo yóbbaale dara, ki fi bàyyi 10,000, ki fi bàyyi million ko gën a am naqar.
Ki fi bàyyi million, ki fi bàyyi milliard ko gën a am naqar. Naka noonu xàq itam ñi di ko sëf, ki yenu 10 kilo, ki yenu 20 kilo ko gën a diis, kooku itam ki yenu 50 kilo ko gën a diis. Seytaane ngem kañaan dugg ko, bañ ko sujjóotloo ci aadam mu bañ, parce que borom alak ko mu gën a suufe ci mbindeef yi, gën cee yées, gën cee bon. Mu añaan nag ne kii nga xam ne moo tax nga def ma ni ay sëtam danaa leen yóbbu safara. Mbugal ci tegu te mbugal mi léeg-léeg mu tàmbali ci àdduna bala muy àgg ci àllaaxira. Bari na loo gis mu dal nit te am na lu ko jiitu woon loo xam ne moo ko waral te xamuñu ko. Nit moom waajuram sax dana jëf lu bon ñu fay ko ci doom ji te yëgu ko, fekkewu ko, defu ko. Bu ngeen yëree Silkul Jawaahir, Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nettali na ci xissa boobu yonte Yàlla Muusa doy waar, ngeen xam ne xaq yi lu mat a wattu la, jubit lu mat a jàng la, ndax daf koo jërul, daf koo jërul. Yow li ngay jubadi ba am ko, xamuloo da nga ko lekk wala déet, xamuloo tey ci ngoon nga fi jóge, xamuloo ëllëg. Mën nga fi bañ a jóge sax tam bañ laa jëriñ, te wóor na la ne sukuraat da nga ci am tiit moo xam ne sooy goon doo ko def. Bu keroogee ba nga xam ne roo gi tàmbalee génn ci yaram, foofa la la addunay soofe. Bu foofa adduna gën a soof lu mu doon luy soof ci képp ku ko gënoon a bëgg. Ni ñu koy faral di wax rek, ki gën a bëgg àdduna moom la génnam àdduna di gën a metti. Masalan béréb bi ñu la fiy jëlee te doo yóbbaale dara, ki fi bàyyi 10,000, ki fi bàyyi million ko gën a am naqar, ki fi bàyyi million, ki fi bàyyi milliard ko gën a am naqar. Naka noonu xàq itam ñi di ko sëf, ki yenu 10 kilo, ki yenu 20 kilo ko gën a diis, kooku itam ki yenu 50 kilo ko gën a diis. Seytaane ngem kañaan dugg ko, bañ ko sujjóotloo ci aadam mu bañ, parce que borom alak ko mu gën a suufe ci mbindeef yi, gën cee yées, gën cee bon. Mu añaan nag ne kii nga xam ne moo tax nga def ma ni ay sëtam danaa leen yóbbu safara. Seytaane nag moom ci boppam sax jëmm yu baree baree bari la, ndax ni nga ko waxee, waxtu wu nekk day sëy, waxtu wu nekk day jur ay junniy junniy doom, ba noppi day dugg ci biir nit ñi, nit ka di jëf jëfi seytaane, di wax waxi seytaane, fu mu fekkee lu baax jéem koo yàq, lu baax lu ànd jéem caa dugal loo xam ne daf koy yàq, nga xam ne kooku seytaane ni ci biiram, seytaane ngi ci làmmiñ yi ñenn, nekk ci xoli ñenn, nekk ci xeli ñenn. Léegi kon xam nañ ne ñëw nañu fii ci àdduna ngir jàng, boo ëllëgee nu tari, ku ci mokkal noppalu, ku mokkalul sonn. Xaq yi bari na, tege yi bari na, lépp lépp di luñ war a seet ba mu wóor. Tax na waaw, kenn baal ma, man wolof laa, waaye wolof li tubaab di wax léeg-léeg sal salaam en famille dafa bari woyof bopp lool lool lool. Wolof dafa bari woyof bopp lool, daanaka lu gis rek toppandoo ko, te dañuy fàtte ñu am xel lañu, ñu am fit, bari pexe, waaye woyof bopp. Lu ñaar nit ñett def rek ñëpp ànd, fu nit dem ñëpp jëm fa, lu nit woyofal ñëpp woyofal ko ba mu doy waar. Ba nga xam ne sax léeg-léeg da ngay def jëf ju rafet ay nit fekk ko ne xanaa yow doo war, kenn mësu koo dégg. Da ngay gis koo xam ne day fexe ci ay pexe rek ba nangu këru jaambur, wala mu jaay kër gi nangami nit, ci ay pexem rek, wala nga jëloo nit di buub sa ay mbalit di ko tuur ci këram, wala say salte. Yooyu yëpp ci àqi dëkkandoo lu foor a foor la. Ak njort lu ñaaw, nit ki romb la nga ne sàllaaw ci jaayukaay sàngara bi la jëm, wala añaane nit ku Yàlla xéewal, wala nit ku Yàlla yëkkati, wala nit ku Yàlla defal lu mu la defalul te xamuloo yow it tax ndax Yàlla defal na la leneen lu nëbb lu mu amul wala déet.
Te jullit kat du kenn lu dul ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci lamiñam, mucc ci loxoom, dóorul kenn, xasul kenn, fabul alali kenn, ŋàññul kenn, maanaam lamiñam yi tooñu ci kenn, loxoom yi tooñ ci kenn, kooku nañu mooy jullit. Kon jëflanteeg bala nu àgg fi nu laal tuuti ci jëflante bi, jëflanteeg nit ñi, rafet jikko, nee ñu jikko ju rafet moo gën a diis ca balance yi amul xeer bu ñuy peese. Jikko ju rafet, yërmande ca la ak maandu. Rafet jikko moom lu am am solo la. Yarute ak teggin lu diis ca balance la, luy tax nit raw ay moroomam yu bari la. Yar ak teggin nag da nga ko yor mboolem bindee fi, mboolem lu Yàlla sàkk rek nga wane ca yar ak teggin ak sutura. Xam ci nit ayib nga nëbb ko, suñu borom dina la suturaal yawmal xiyaam. Ndax li ñuy wax al muruatu mooy ñaari sulu si diine. Te teggin kat dana àggale nit ci Yàlla. Doomu aadama yi nag réere nañu lool xëy na makaarimul axlaaq mooy jikko yu rafet yi ak teggin, waaye ragal ak bëgg mooy dugal nit ci lu bari. Bu fekkente nag lépp li ngay def am nga ci yéene, yéene ju rafet, lépp loo def rek jaamu Yàlla la. Dëgg nag lu weex la, dégg ko dafay metti, du neex, waaye ki feebar moom garab gi ñu koy jox wex gi mu wex bu ko muñee dina wér, waaye bu nanguwul naan garab gu wex, nanguwul ñu jam ko pikiir, wéram Yàllaa ko amee. Buñ ne nag mboolem cër yi suñu borom bind ci doomu aadama, lamiñ yi ci gën a bon, moo ci gën a mën a dugal nit fu bon. Waxuñu ngiñ ci lu dul dëgg, wala wax lu amul, wala ngaañ ñi nit, wala boole nit mu am lu muy nëbb nga ne waxi ko ñee, wala rambaaj, wala yàq diggante, waaye wax lu sa yoon néew rek, rawatina yooyu ñu waxoon, waaye wax lu sa yoon néew rek dara yeesu ko. Ba tey sànq jamono bokk na ci liy alal nit ñi, li ñuy tubaab yi wax perte de temps. Jullit moom waru la sànq jamono, ndax dégg ngeen ñu ko Sëñ Tuubaa waxe ci téere bi, nee na gépp noo bu dem dellu si, jamono boobu ngay dund ci diggante dem noo gi ak dellu si gi, ndàmb la loo xam ne mën nga ci jënd loo xam ne xëymaam amul ab. Kon bu fekkente ne da ngaa passé temps boobu ci jaamoo Yàlla, perte la, rawatina nag boo ko passé ci ak moy. Wattu jaam ñi bokk na ci tax benn jigéen boo xam ne dafa mënoon a julli lool, mën a woor lool, du tàggu kurusam, di sikkar, di tudd Yàlla. Biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bëgg ci lool, bëgg koo gis. Biñ ko ne nag waaye nag ku ñaaw lamiñ la de, dafay lor ñi mu dëkkal ci aw lamiñam. Mu ne kooko ne amul benn yiw ëllëg, nitu safara la. Wal iyaazu billahi, bala ñuy àgg ci waxtaan sëñ bi ak biir tasawuf, nu laal tuuti ci yi gën a mat a wattandikoo, li nga xam ne mooy tax nit ki bu fi génn ci àdduna génne fi génnin woo xam ne gënul, yu mat a wattandikoo ngoog. Li ko waral mooy sobental diine, mooy waxtu nga xam ne roogaa ngi génn ci nit ki, mu am sikk, am sikk ci li mu gëmoon, daan waxtaan li koy waral, wala mu weddi li mu gëmoon, daan wax soppiku nga xam ne moom la xol gaaw a soppiku ci yi borom di dajeel ak yi muy gis ak li muy wax ak yi muy fekkee ci àdduna bi, ba nga xam ne xol diggante fi nit ki desee ay minute ngir génn àdduna, diggante bi xol mën na fi walbatiku ba mel ne du keneen, ba mel ne keneen. Misaal nañ ko ay yoon ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nekk di Xasmaan, benn waaye woon ci Madina bi ñu nekkee ci xare bi Badar, bokk na ci ñi ëpp ñu ñu rey moo Ali ibn Abi Talib, bokk na ci ñi ëpp lu ñu rey ci yéefar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg gis ku dem, kuy dem safara na xool kii Xasmaan. Xase bi wax nañ ko ay yoon, soxla mu ci ñu koy sottal.
Yooyu nga xam ne nag kon Yàlla yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi, ki nga xam ne dafa xam Yàlla, xam soppandiku suñu borom tabaraka wa taala, xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam li mu wax ne qalbul mumini bayna asba'ayni min asabi rahmaani, xolu jullit dafa nekk ci diggante ñaari baaraami suñu borom. Suñu borom turam yi bari na, waaye Rahmaan la wax, min asabi Rahmaan. Lu tax mu ne Rahmaan, waxul rahim, waxul leneen? Rahmaan mooy tur wi mu làmboo jëflanteeg jaam ñi ci àdduna, tur bi nga xam ne ci lay séddalee yërmandeem ji ci àdduna, nga xam ne xàmmewu ci jullit ak yéefar ak dara. Wërsëg bi bu koy séddale xàmmewul tubaab ak tukkulóor ak naar ak wolof ak bambara. Rahmaan jooju nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne inna Allah tabaraka wa taala xalaqa adama ala surati Rahman, ci benn riwaaya bi, beneen bi ne ala suratihi, daan ci àgg ci kanam. Suñu borom diggante ñaari baaraamam la xol aji gëm nekk, mooy wëlbati gi mu koy wëlbati ci saa su nekk, te xamagoo yow fu mu koy wëlbati jëme, ndax ci fa gën la koy wëlbati jëme wala feneen. Way xam Yàlla ñi ñoom loolu tiital leen tiit goo xam ne buñ leen digoon àjjana 10,000 yoon itam, bu ñu jàlloo secret boobu suñu borom di wëlbatee xol yi rek, day mel ni musuñu leen a dig lu dul safara. Moo tax ku la gën a jege Yàlla, gën laa xam Yàlla, gën laa ragal Yàlla, gën laa tiit. Dëgg la, ci jamonoy talwiin daañu du am jamono yoo xam ne tabek suñu borom gi ak yërmandeem ji rek la ñuy jàkkaarloo ak lim leen di dig ci pays boobu. Léeg-léeg mu wëlbatiku moom ñoom it ba ngay àgg ci tamkiin, léeg-léeg mu wël jëmale la ci nga ragal ko rek kàttanam gi ak sañ-sañam bi ak dogalam yi nga xam ne kenn xamul dama koy doxale, te yéemul dara, xeebul dara. Bu fekkente ne jaam bi bi mu demee la qadarallah wala sama ba bëgg a toll ci sukuraat, xolam wëlbatiku ne ci sababu jëf ju mu jëfoon ju ñaaw, sikk dal di dugg ci xolam ci li ko yoon xamal, ruu ga génn ci diggante boobu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yuhsharul mar'u ala ma maata alayhi, te melo wu mu deewee rek buy dekki moom lay dekki waale. Bu fekkee ne deewaale na sikk soosu, am na yu tuuti yu ko mën a xettali ci diggante boobu, xëy na daal ko wax. Bi ko gën a garaaw nag mooy weddi. Kii dafa sikkoon rek, léegi nag mu dem ba nga xam ne dafa weddi ci diggante boobu. Diggante boobu nag amatul jeneen jëf ju mu war a jëf ba mu far loolu, ndax cër yi yàqu na, ndax dee dikk na, xol bi itam mënatu ko walbati ndax amatul kàttan ci lenn. Waaye nag su fekkente ne nit la ku gëmoon daan jëf jëf ju bari, leeri jëf yooyu mën na gilli dal di muur sikk soosu. Waaye yooyu yëpp bu ci nekk dafa am sabab. Fekk na nag ngëm waxoon nañ ne day dolli ko di wàññi ko. Wàññi ko ngëm ñaar la: wàññi ko ci jëmm ji ak yokk ci jëmm ji, ak wàññiku ngir melaw jamono ak yokk ngir melaw jamono. Nit ki dana néewal ay jëfam ba ngëmam wàññi ko. Nit ki dana àgg ci jamono boo xam ne ngëm ci boppam, cër bi Yàlla tibb ci ngëm xëpp ko ci jamono day wàññi ko, day manqué. Loolu lu koy wàññi, lu koy waral melaw jaam ñi. Wàññi ko ngëm googu nit ki mi ngi koy xamee ci am na yu mu daan gëm, léegi jàppe na ko ay caaxaan, ba mujj la mu gënoon a gëm mu di ci am sikki sàkka, wala mu di ko seetaat ba xam na mu demee, wala lii ñu ngi koy wax rek ndax dëgg la wala déet. Foofu sikka ngi tàmbalee dugg tuuti nit ki. Mën na yokk ba lépp lu nit ki xamul bëgg koo weddi ne amul, ndax moom xamu ko rek wala duggul boppam, du ne man de xaw ma ko, wala man de lii duggul sama bopp, wala mu di ko laaj, daf koy weddi, ndax daf ci daal di am fit boo xam ne mooy tax mu ñemee weddi, te leer na ko ne xel moomu peegul li Yàlla def lépp, te moom it li ñuy wax maarifatu billah amu ko. Alquran min naas man yujaadilu fillahi bi ghayri ilmin wala hudan wala kitaabin muniirin, di werante nag ci Yàlla Ak di weddi te dul ci loo xam ne teguloo ko ci xam-xam, teguloo ko ci jub, teguloo ko ci téere bu leer. Ndax ngëm moom bil xay bi rek la mën a nekk, kumpa. Ndax buñu dee wax al imaanu bil xay bi, kumpa mooy loo xamul, loo xamul. Ki la gën a nangu kumpa rek mooy ki la gën a dëgër ngëm. Ndax ngëm gi dëgër day taxaw taxawaay bopp mel ne bu fekkonte ne dañu ne la ñett gën a bari fukk, doo ci gëm dara. Ni nga gëmee ne fukk gën a bari ñett, noonu nga koy gëmee rek. Ba nga xam ne adduna bépp buñ àndandoo woon bëgg a dugal ci sa bopp ne la ñett gën a bari fukk, doo ko nangu mukk. Noonu la ngëm demee. Ngëm nag kon li koy dëgëral mooy jëf ji rafet ak jaamu Yàlla ak saxooturu Yàlla ak ziyaara nit ku baax ak waxtaani suñu borom, fu ñuy waxtaani mbiri suñu borom. Am na sax ñuy wax ne ci ñii di nga sëriñ si, ma dégg am ku ma nettali ne ma am na ku ne sëriñ si sax bëgguñu nit ñi jàng Alxuraan, ndax buñ jàngoon Alxuraan ba xam ko dootuñu leen topp. Ma ne ah, la ilaha illallah, sëriñ si du ñoo jàngale Alxuraan, sëriñ si kay ñooy jàngale Alxuraan. Ana ko mën a xam Alxuraan te sëriñ si jàngale ko? Sëriñ si kay ñoo jàngale ba nit ñi xam. Ñoom kay bëgg dañoo bëggoon ñëpp jàng Alxuraan ngir ñëpp mucc. Ndax li koy tegtale, sëriñ bu mag bu mu ci doon ñële wër ñëpp ay ulama lañu, ay aalim yoo xam ne kenn mënu leen a sut, jot nañu àgg nañ ca jabaxtan la ba noppi, xam-xam bépp ñu teg ko fee topp la, ndax xam ne am na leneen, leneen ngi fi. Boo demee nag ba gëmatoo leneen lool, xam-xam bi ci kaw rek nga gëm, sa ngëm wàññi ko na bu metti, te day gën a wàññi ko, di gën a wàññi ko ba ba ngay weddi boo guddee fan. Ñu gis ñoom koo xam ne jigéen la, jàng na arab, mu jàng Alxuraan ba gis ci aaya jàmm, wallaay lii nag daal Yàlla waru ko woon a wax, mas ngeen a dégg lii, kenn mos koo dégg. Loolu lépp réer la, ndax jàng arab moom kese moom dana wacc nit. Ndax da ngay def ne xam nga dara te xamagoo dara. Arab moom langue la rek, moom yeneen langue yi ñooyam. Alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, l'islam mooy li am solo. Diine l'islam ci boppam dañ koy jàng, dañuy jàng tawxiid, jàng fiq, jàng tasawuf, mooy tax a xam. Waaw, bu fekkente ne doomu aadama bi dafa am ay jaar-jaar yu koy dimbali, jaar-jaar yoo xam ne ku ca jaar da nga yu bari da nga sa réer dana ca dañ, yi nga xam ne réer ko day alal nit yëpp da nga ko xam. Da nga am yar, da nga am teggin, da nga am loo ragal it doo ñeme. Waaye foo fekk ku ñeme nga xam ne amul dara muy wormaal, bu wootee xam-xam it xamul dara. Moo tax yar am solo. Li ñuy wax tërbiya, boo xam ci bi ngay ndaw lañ la jaarale ci ay jaar-jaar, xamal la diine, jàngal la alquran, wan la ci sa kanam, tiital la ba nga ragal Yàlla, dootu dañ mukk. Waaye bu fekkee ne jaaruloo fa, sa xel kese nga bëgg a wéyee, da ngay dëkk ci réer. Kon ñu ne moo tax ñu ne xale bu fekkee ne yar nañ ko wala jaaral nañ ko ci yenn jaar-jaar yi dana texe àddina ak àllaxira, waaye bu fekkee ne dañ ko bàyyi rek, ah, néew na bu mu texee de. Ñoo feebar, maanaam ñi waroon a dindi jàngoro yi réer nit ñi ñoo réer. Bu fekkee nag docteur yi feebar nañu, ana kuy faj? Kon yàqu jamono moo àgg foofu. Daanañu wax mujjug jamono yi ñu ci waxoon yu bari la, yépp dikk na, xadis yu bari rot na ci, nga xam ne yii xiir nit ñi ci loo xam ne day sa bànneex daf koy bëgg. Léegi la gën a bari, léegi la gën a yomb, léegi la gën a naqaree mucc. Boo ko dee xalaat rek, boo amee koy àndal te du wattandiku, fokk nga dugg ci. Yi yàq nit bari na, liberté yi bari na, kenn nangutu la am kilifa, kenn ku nekk yaa moom sa bopp, da ngay bàkkoo liberté boobu. Jàpp nañ liberté muy li nga xam ne moo gën, bañ ne nit ko amul liberté amul dara. Fekk ne liberté moom am na fu mu yem, liberté am na fu mu yem, ndax bu ëppee rek yàqu ñëw, yàqu bu mag a mag a mag dal di ñëw. Te dund gi dafa gàtt, te nit ki dana ñëw mu dabaatal, bu fekkee dund na ci ak réer lu yàgg, pour mu dabaatal ko dana jafe.
Alquran yawmal xiyaam dañu ne ñaari yawmal xiyaam, ni ko sëñ bi waxee rek, yéen qiyaamatu qiyaamataani saxra maat kulli maa waxoon nañu ne ay étape la, ay maraaxil yawmal xiyaam. Waxoon nañu ne ëf bufta bu njëkk bi, ëf bufta bu njëkk bi mooy metti metti googu nga xam ne ci lañ waxee ne kenn du tal kenn, ba ñi nga xam ne xamuñu ñu daal di bëgg wane ne doomu aadama yi, maanaam sëriñ si, kenn mënu la jëriñ kenn ëllëg, kenn mënu la ram ëllëg, ndax kenn ku nekk tiit nga ba boo séenee kenn daw. Xamuñu ne loola bokkul ak jamonoy ram mu jëkk, te loolu ñëpp duñ ko fekkee. Ñi nga xam ne tukkitel saa moo leen fi fekk, ñoo loola ñoo koy fekkee. Waaye ñi mu fekkoon ñu faatu, ñooñu kay dañuy nekk ëffub ñaareel ba nga xam ne ci la ñuy neen palati ci seen bàmmeel, fëgg seen bopp, tudd Yàlla, dal di jublu place pang ba. Ñooñu ñooy fekke, ñooñu duñu fekk leneen ñoom. Waaye nag taxawaay ba moom ñëpp a koy fekke, rammuma ñëpp a koy fekke. Waaye foofu it alquran ak hadis xamal nañu lu bari ci ne nit ñi yemuñu, sore nañ fa, sore nañu lool ay melo loo xam ne lii dana dàq rammu. Kenn mënu koo jële fenn ci waxi alquran wala ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci wax kenn. Ku weddi rammu it weddi nga alquran, weddi nga hadis, ndax alquran ak hadis ku ci nekk saxal na it rammu. Am na benn waaye bu ñëwoon di ma laaj, waaw rammu moom noo ko mën a déggee? Ma ne ko xanaa rammu mooy tinu bàyyi ñu bàyyi. Mu ne man rammu ni ma ko mën a déggee mooy ki nga xam ne jàngal nga ko, wan ko yoon bi ba mu topp ci, loolu mooy rammu. Mu ne ko ah, bu fekkee ne loolu mooy rammu, kon Seydina Jibril moo rammu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax alquran yëpp moo ko ko jàngal. Mu ne keneen ne waaw, da ngeen ne nit mënu la jëriñ moroom, nit jëfam rek ko mën a jëriñ. Ne waaw. Mu ne ngeen ne laaj yi ne Sidina Xadir ci bi nga xamee ne dikk na ca dëkk boobee te ñaan ndox mayuñu ko, kenn dalalu ko, mu ànd ak yonent Yàlla Muusa ba muy dem te yëkkati tappaat ba, te tappaat ba alal ja ca nekkoon la bañ mu réer, moo tax mu yëkkati ko. Alal ja ki ko moomoon ñaari xale lañu ñu ndaw yoo xam ne seen baay dafa nekkoon nitu Yàlla ku baax. Seen baay li mu nekkoon nitu Yàlla ku baax moo waral mu bañ doomam yooyu ñàkk seen alal ji. Mu ne loolu itam ñun gëmuñu ko, ndax dañoo jàpp ne doom ci jëfi baay bi la. Ah, doom bu dee ci jëfi baay bi, kon yonent yi seen baay leen gën jëf. Kon Azara mi bàyyi Ibrahima, kon Ibrahima jëfi Azara, Azara gën kon Ibrahima ak yonent yëpp. Yonent yëpp kon seen baay leen gën jëf. Bu dee doom da ngeen wax ne jëfi baay bi mënu ci, waaye tegu ci dara de. Waaye nag bu fekkente ne doomu aadama bi dafa tooñ boppam ci xuus gi mu xuus ci mbiri àdduna ba fàtte ëllëg, du fàttali mukk dee, du itteewoo mbiri diine, bis dana ñëw. Ndax àdduna ni ko waxe woon rek ne jëriñul dara, amul benn solo su day wore. Nit ki lii tax bakkanam ak seytaane di ko war, inna wa'dallahi haqqun wala taxurrannakum xayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi al-gharuur. Nit ki bakkanam day dox digganteem ak boppam, maanaam nit ñi day dox digganteem ak boppam, bakkanam day dox digganteem ak Yàlla. Bu fekkente ne seetlu na ne cër yi dañuy jëfe leneen lu bokkul ak li ñu santaane ba not ko ba ëpp ko doole, dootu mën a jëriñu ci julli. Bànneexi julli lee, bànneexi leeri julli dootu dugg mukk ci xolam. Da nga gis kuy julli koo xam ne cër yi rek ay julli ci saahir, cër yi rek, cër yi banku, yi sëgg, yi siggi, yi këppu, dellu si, loolu dong. Xolam julliwul, xelam julliwul, ruuxam julliwul. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit dana julli ba noppi te duñ ko bindal genn wàll ga, duñ ko bindal sax sulus ba, duñ ko bindal sax wa ila axirihi. Julli ki nga xam ne day julli, cër yi julli, te ci zahir rek lañuy julli, mooy yëngu bi ñuy gis muy yëngu, sëgg ak siggi bi ak këpp ba, kooku mooy ki nga xam ne cër yi rek ay julli ci zahir. Ki nga xam ne day julli, xelam di julli, mooy ki nga xam ne li muy wax Xelam a ngi ci bu mu juum ñaata rakkaa la am, fu mu war a toogee, xelam a ngi julli. Ki xolam di julli mooy nga xam ne teewlu na ne mu ngi taxaw ci kanamu Yàlla, Yàlla janloog léppam, kooku mu ngi julli julli goo xam ne li ci manqué tuuti la. Ki nga xam ne ruuxam a ngi julli mooy ki nga xam ne leer julli dugg na ci yaramam ba muur benn peppu yaram bu ci nekk, peppu yaramam bu ci nekk leer julli dugg na ko, nga xam ne xolam mooy julli ak ruuxam, ruuxam di julli julli goo xam ne amul fenn fu ko jagoo ci yaramam walis fi ci des. Lamiñ bi nga xam ne mooy jàng alquran ji ëpp li wu ci baaraami tànkam yi, ndax tiit gi mu tiit ci kanamu Yàlla, ndax màggug Yàlla bi nga xam ne moom lay yëg, cëram yëpp a koy yëg ba nga xam ne mboolem pepp yaramam yëg na ko. Kooku mooy ki nga xam ne bu jullee ñaari rakka, keneen ku melul ne moom julli junni rakka moom mu gën le ko, mu ëppale ko poids bu ñu ko peesee. Li nga xam ne nag mooy dimbali nit ki ci àgg foofu mooy bàyyi adduna. Adduna nag mooy lan? Lépp loo xam ne du la topp ba bàmmeel, boole mooy adduna, ci adduna la bokk. Kon li lay topp bàmmeel ak li nga xam ne boo nekkee yaale mu ni mel wu yaale ak tuyaaba ju ñuy peese ëllëg ak looy fekk ci àjjana moo bokkul ci àdduna ci li ngay jëf, waaye lépp lu dul topp ba bàmmeel rek mu boole nañ ko ci àdduna. Li nga xam ne nag du la topp ci bàmmeel waaye yaa ngi koy jëfandikoo ngir mën a topp Yàlla, loolu ba tey bokkul ci àdduna, loolu ba tey ak jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon Muaz bu ñu koy yónni muy àtte foofu, bu fekkee ne ragal nga Yàlla dëgg tuuti ci jëf doy la. Masalan kon ki ma misaaloon léegi ñaar rakkaam yooyu rek nga xam ne moo ëpp doole jullit mboolem mbindeef yi, buñ ci génnee saxaaba yi, génne ci malaayka yi ak yonent yi taxul ñuy wax, génne ci xutbul xaws yi ak siddiqoon yi, buñ leen ci génnee jaam ci des ñëpp lu ñu julli li ñu jaamu Yàlla lépp ñaari rakkaam yooyu ko ëpp doole. Loolu moo tax benn doomu aadama ay millions yi millions yi nit mën koo topp, mu añal leen yowmal xiyaam ba mu des te mu mel ne dara wàññikuwul ci moom. Ndax benn pepp zarra bu jóge ci biir xóotaayu xol ci ngëm moo ëpp doole julli téeméeri rakka ci naafila. Loolu moo tax ñu ne nawmul aalimi ibadatun, jaamu Yàlla aji xam, jaamu nelaw yi aji xam jaamu Yàlla la. Nelaw yi nag aji xam ji jàng la, du ca génne ki nga xam ne kat xam na na muy jëfee rek, maanaam ki nga xam ne jàng na fiqh ba xam na muy jullee, xam na muy woore, xam ne farata yi ak sunna yooyu, déedéet. Xam gi mooy xam Yàlla dëgg ba xam Yàlla gi nekk ci yow ba nga yëg ko yëg boo xam ne foo wëlbatiku di ko yëg. Kooku bu dee nelaw it gis ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xolam mësula nelaw, bu ay cëram ay bëtam di nelaw it xolam du nelaw. Am na ci awliya yi ñoo xam ne nee ñu guddi altine seen xol du nelaw, guddi altine ñii guddi altine guddi ajuma seen xol di nelaw, ñii mboolem bisi semaine bi seen xol du nelaw. Te ngeen sëñ Moussa Ka di wax sëñ bi naan bu bët yee nelaw it roog a dem aras moom xanaa war na burax mbaa mu war ci xay zoom. Moo tax ñu ne jekkiyaaleeg borom xam-xam yu mag yi nga xam ne seen wax day dugg ci sa xol ba am lu mu ca def, moo gën naafile yi, gën sikkar yi, sikkar turu Yàlla yi. Ndax jekkaale ñoom dana tax nga toll foo xam ne jaamu ak mooy lépp daf lay delloo ci Yàlla. Ndax boo mooyee da ngay tiit dellu ci Yàlla, boo jaamoo dégg gi nga dégg maanaam jaamu gi xam gi nga ko xam daf lay gën a jegeel Yàlla. Mooy nan la lay gën a jegeel Yàlla? Tiit gi ngay tiit ndax xam gi nga xam Yàlla ak li nga def ni mu rëyee ak li ci mën a juddoo te xamuloo suñu borom lu tax mu nattoo la lii, ndax bëgg laa dugal safara la wala déet. Tiit googu ngay tiit moom la Sëñ Tuubaa di wax ne fa zullu zanbin wa balaayin afdalu min izzi rushdin wa salaahin yaxsulu. Tedd nga gi nga am ci jaamu Yàlla, torox gi nga torox ngir bàkkaar boo defee ko ëpp doole moo ko gën ci Yàlla. Bu fekkee nag jekkaale ñooñu dana tax bàkkaar di la delloo ci Yàlla ni la jaamu Yàlla di. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon nit dana def benn bàkkaar, bàkkaar bi yóbbu ko àjjana. Ñu ne ko yow yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, ana loolu la moom amee? Mu ne nit ki dafa def bàkkaar ba noppi tiit ful ay jaamu Yàlla am lu ne mu def ko ci.
Ci jaamu Yàlla, tiit, ragal Yàlla ngir xalaat ne dana dem safara, ba ay jëfam yokku yokk bu ko xettali ba ëllëg mu mucc.